Wa man takallama, képp ko wax, bayna safi wal watri, diggante safa ak witre, ba nga jullee ñaari rakka ya bala ngaa def benn ba, diggante booba ku fa wax saahiyan ngir njuumte, fala saya alayhi, dara waru ko ca. Wa in kaana haamidan, bu dee wax gam fa wax nag moo ko tey, kuriha, sibees na ko, waaye nag wala saya alayhi, dara waru ko ca. Wal mas booxu, koo xam ne des ko raw cëg julli, in adaraka mahal imaami, bu dee dab na imaam ja ànd ak moom, aqala, loo xam ne moo gën a tuuti, min rakhatin, ci rakkab lëm, amut lu ko mat, xanaa kon taay la fa am, kooka fala yasjudu mahahoo, bum sujoot mukk di ànd ak imaam. Bu dee imaam daa def njuumte lu waral sujoot, bum ko sujoot ànd kook imaam. Laa xabliyan, bu mu ànd ak moom sujootab xabla salaam, muy lu jiitu sëlmal, wala baxdiyan, bu mu ànd ak moom sujootab ginnaaw sëlmal. Kooku amul ca julli ga dara, na daldi jóg taxaw liqaam, ber juleeg boppam. Fa in sajada maahoo, saa su àndeek imaam jën ak sujoot sujooti njuumteem, kooku batala, day yàqu, salaatuhu, ak juleem. Wa in adraka, bu dee julit ba dab na, rakahatan, loo xam ne mat na rakkab sëkk, rakkab lëm, kaamilatan, bu di mat, aw aksara, mbaa lu ëpp ab rakka, sajada maahoo alxabliya, bu imaam ba amee njuum te luy waral sujootab xabla salaam lu jiitu sëlmal, na ko def ànd kook moom. Wa aaxaral baxdiya, bu dee imaam ba nag am na sujootab ginnaaw sëlmal, bu mu ko def ànd ak moom. Bu imaam sëlmalee bay def sujoot yooye, moom na jóg ak gale la ko imaam raye woon ba loola jeex, mu toog taaya sëlmal, dooga sujoot sujootab ginnaaw sëlmal, muy baada salaam. Moo tax mu ne la wa aaxara, na yéexe, mooy na denc al bahdiya, baxda salaam ba, bu mu ko def de, ataayu tiima, ba keroog mu mottali salaatu hoo la ko imaam raye woon. Su ko defee nag, fa yas judu, mu daldi sujoot nag baxda salaam yi ab baxda salaamam. Noonu lañu koy defee. Waaye nag bu ko defewul noonu, fa in sajada mahal imaami, bu àndeek imaam ba sujoot baxda salaam ba haamidan ngir tey ko, batala, day yàqu, salaatuhoo, ak juleem. Wa in kaana, bu dee ame na moom sujoot baxda salaam boobee ko imaam yóbbaale, bu ko àndeek moom saa yan ngir juum, na jóg àggaleeg juleem. Bu nuppee sajada baxda salaami, mu daldi sujoot ab baxda salaamam, dina baax. Bàyyi na foofu. Wa in saha almas booxu, su fekkente ne ka nga xam ne dañ ko raw ca julli ga, njuum te dab na ko ba mu jógee di mottali la ko dese, te ba mu jógee di ko mottali baxda salaami imaami, mooy ginnaaw ba imaam ja sëlmalee, mu jóg di mottali la ko dese, far mu juum ca, fa huwa, kookee nag, kal musalli, na mel ni kuy julli rek, wax doxoo moom dong. Lu ca ëpp mu defare ko defaru ku ëppal, lu ca manqué mu def ko defaru ku mànkele. Wa isa tarataba, bu dee dafa toftaloo nag, alal mas booxi, ca ka nga xam ne dañ ko raw ca julli ga, mu toftaloo ca aw loosam bax di yun su jootab ginnaaw sëlmal, muy baxda salaam, min jihati imaamihi, bàyyi ko ca wàllak imaam ja, imaam jaa ko gàll, ndax imaam jaa ko def te moo topp imaam, kon la dal imaam dal na ko, muy benn sujootab ginnaaw sëlmal, muy baxda salaam. Wa xabliyun, mu dal ko sujootab xabla salaam, min jihati nafsi, bàyyi ko ci boppam ba mu jógee di mottali la ko imaam raye woon, loola dal ko ca jëmmi boppam. Aji sa ahool xabliyu, dina ko doy nag sëkk su boobaa mu sujjoot ab xabla salaam, ndax daa boole yokk ak wàññi, kon xabla salaam ba rek lay def mu baax. Wa man nasiya, ko fàtte rukooxa rukoo, wa tazakkarahu, te mu fàttali ko nag Fi sujoodi, fa muy sujoote la fàttali ne fàttali ko na ne man ndey rukkowuma woon, jàppuma woon samay oom te maa ngi nii di sujoot. Rajaxa, na dellu ginnaaw jóg xaayi man taxaw. Bu taxawaatee jonn, wa yustahabbu lahu, sopp nañ ca moom, an yuhiida say an, mu jàngaat as lëf ca saar wa mu jàngoon, wa mu mujjoon a jàng, saar way mujj minal xiraati ca njàng ma, na ca jàngaat tuuti. Bu ko ca jàngee ba noppi nag, suma raka topp nag mu doog a jàpp ay óomam. Bu defee loolu lépp ba julli jeex, wa sajada baxda salaami, mu sujoot ab sujootab ginnaaw sëlmal, muy baxda salaam, julli baax. Wa man nasiya sajdatan, képp ko fàtte ab sujoot, waahidatan bu di benn, wata sakaraata mu fàttaliku sujoot ba ba de xiyaam yi, ginnaaw ba mu ne ñokket ba jóg taxaw, fàtte ne fee ma jóge ca suuf kat am na sujoot bu ma fa waroon a def ba deuxième te defuma ko. Rajaxa, na dellu jaalisan toog. Bu delloo wàcc ba toog, wa sajadaha, mu def sujoot ba. Ilaa an yakoona xat jalasa, lu dul rek dafa nekkoon koo xam ne toogoon na jataay ba xablal xiyaam, lu jiitu muy jóg di taxaw. Su boobaa nag fala yuxiidul juloosa, du baamuwaat jataay ba, maanaam du ko jëfaat jëmmi toogaay ba, du ko defaat. Day daldi wàcc rek teg ab jëm ca suuf, def sujjóot ba, wéel ak julleem, bàyyi na kooku. Wa man nasiya, ku fàtte sajda tey ni ñaari sujjóot yi yépp defu ca benn, te fekk taxaw na tem, xarasaa na rot rek saajidan jubal ca sujjóot ya, bu mu jaar fenn, na wàcc rek jubal ab jëm ca suuf. Walam yajlis, bu mu toog nag. Bu defee loolu ba julli jeex, wa yasjudu fi jami saalika, ci mbooleem yooyu ñu tudd yépp, lum ca def ba noppi rek, baxda salaami, ab baxda salaam la koy sujootal, ginnaaw sëlmal la koy sujootal, ñaari sujoot, toog taayawaat sëlmal, julli baax. Yow miy jàng sa diine nag, yaa ngi jëm ci ñetti masala yu jafee jàng, jafee xàmmee ci jàngkat yi. Man nag dinaa la ko xollil ba mel ni nen yu ñu xolli, nooy nepp neex a xam. Na nga góorgóorlu yow tamit ba ëllëg boo koy jàngal keneen nga jàngale ko ko noonu. Baat boobu di ngeen koy dégg ñu bari di ko wax, muy lam yafoota. Fa la nu jëm nag ci leçon bii di ñëw. Na nga ci góorgóorlu lool, dinaa ci góorgóorlu ba mu leer ci sa bopp, waaye yow it boo koy jàngale na nga góorgóorlu ba jàngale ko ba mu leer. Wasalaamu aleykum.